ونستهديه ونشكره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى إخوانه النبيين والمرسلين وآل كل وصحب كل الطيبين الطاهرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله وخاتم النبيين وحبيب رب العالمين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي القدير القائل في محكم كتابه: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما من رجل يعود مريضا ممسيا إلا خرج معه 70,000 ملك يستغفرون له حتى يصبح، وكان له خريف في الجنة. ومن خرج مصبحا خرج له معه 70,000 ملك يستغفرون له حتى يمسي، وكان له خريف في الجنة. الخريف بمعنى النخل. إخوة الإيمان، إن الإسلام دين عظيم شرع الله تعالى لنا فيه ما فيه صلاحنا في الدنيا وفلاحنا في الآخرة، ورضي لنا هذا الدين الحنيف الذي مهما حاول أعداؤه أن ينالوا منه ويكيدوا له ولأهله ويشيعوا الأباطيل والافتراءات، فإنهم لا شك عاجزون عن أن يجدوا فيه نقصا أو عيبا. فدين الإسلام كامل لا نقص ولا عيب فيه. والرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم أعطى اهتماما كبيرا لتنظيم العلاقات الاجتماعية بين المسلمين، فقد حض عليه الصلاة والسلام على بر الوالدين وطاعتهما وعلى صلة الرحم وعيادة المريض، في حين نجد ما في المجتمعات البعيدة عن الإسلام وعن العمل بتعاليمه التفكك الحاصل بين أفراد العائلة الواحدة، فإن بلغت الفتاة سنا معينا خرجت عن طاعة والديها وعاشرت من تشاء وفعلت ما يحلو لها، وكذلك يفعل الشاب. ونجد الأخ لا يعرف أخاه، والولد لا يعرف عمه، والزوجة تتخذ لنفسها عشاق، والزوج يتخذ لنفسه العشيقات، مما أدى إلى تمزق الأسرة، وسيؤتي بسبب حسب العادة إلى تمزق المجتمع وتفكك الدول، فضلا عن عذاب الآخرة لمن لم يتب. وكل هذا عباد الله بسبب البعد عن تعاليم النبي الهدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Bokk jullit ñi, sant Borom di ko gërëm, di seet ne amul benn buur bu ñu war a jaamu. Su fekkee jaamu ga dañ cay séentu njariñ wala ñàkk koo jaamu ñu ci lagal lu dul Yàlla. Waaye ñu seet na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaam ndaw mu yebal ko ci jaam ñi, mu doon jàngale nuñ koy jaamoo, te mu jàngale ko moom sallallahu alayhi wa sallam njàngale mu mat, mu jot, mu leer. Nuy ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu fayal nu ko ginnaaw ba mu ko doon lay xéewal ak mucc ak barke, waaye mu defal ko njabootam nga àndoom ya, waaye mu yaatal ko ci xeet yépp tam. Ginnaaw loolu ñu leen dénk rek di ci soom li ñuy dénkaane saa su nekk rek te mu doy ndénkaan, mooy li tax Yàlla sàkk nu andi nu fii ci àdduna, te mooy nu di ko jaamu, ñu def ko yitte guddi ak bëccëg, bañ koo sàggane. Doomu aadama lépp loo xam ne mi ngi koy def, loola lu mu dimbandikoo ngir jaamu Yàlla rek la, waaye objectif bi dëgg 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 mooy jaamu Yàlla gi ngir wane màggaayam gi. Bokk jullit yi, Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ni lépp loo xam ne def ngeen ko ci lu baax, lum tuuti tuuti tuuti, ba ëllëgee da ngeen ko fekk muy aw yiw, te yiw mooy lu am njariñ lu leen di xaar ëllëg. Lépp lu ngeen def baax ngir Yàlla, ba ëllëgee da ngeen fekk yool ba seen Borom tegal leen ko, muy yool bu rëy rëy rëy. Mu ne na ngeen di jéggulu seen Borom, ndax Yàlla jéggalakat la. Yonent bi alayhi salaatu salaam di xiire ci def lu baax, seet benn jëf boo xam ne xëy na ñu bari dañ koy xeeb fi mu ne, mu rëyal ko lool, moom tudd ko, te mooy seeti ku wopp. Yonent bi ni amul kenn koo xam ne day xëy seeti ku wopp, day gontu seeti ku wopp, loolu buy génn 70,000 malaaka ñooy ànd ak moom di ko jéggalul ba ci ëllëg. Boo gontee seeti ku wopp ba bët di set guddi gi yëpp, yow da ngay dem rek ñibbisiwaat. Waaye Yonent bi nee na 70,000 malaaka dañuy fanaan ci di la jéggalul, te neen da nga amub tool ca aljana. Xool loolu ak seeti ku wopp niñ ko woyofale fi mu ne. Nee na su fekkee da ngaa xëy nag def ko, nee na 70,000 malaaka dañ génn di la jégalul sa Borom, Ba ngoon jot te da nga am ab tool ca aljana. Yonent mi ngi jàngale ni def lu baax mët a xeeb, li lu tuut lañ ci gën a xeeb rek moom la gën, waaye rawat nag la ko jox solo mooy lim jëm ci keneen ak jëm ci koo xam ne daa tollub diggante. Ndeke jokk bokk fu ne la baaxe, waaye rawat na nag ku tollub diggante nga xam ni ma nga ne ci jafe-jafe nga di ko seete. Bu dee fii nag ñun nit day wopp, kenn du ko seeti, bàyyi ba mu dee rek ñu daal di ñëw dajale daal di daa dëj. Lislaam day diine ni te diine jox na xel dëppoo tam. Ki wopp, bokk yi dajafe, nit ñi seetsi ko, andi même bu wérut sax, buñ ko andilee xaalis jënd ci ay pom ak ay yëf ak yëf mu di ko lekk, lekk lu neex boog li mu fi des tuuti gis bokk yi, maanaam loolu mën naa dal xelam, mujj rafet. Waaye di am ay bokk yoo xam ne wóor na ni mën nañ dara, doo leen gis, doo leen dégg. Am na ñoo xam ne la leen rey même opération mutul 100 000 francs sax, bu ñu leen ko opéré woon mën naa am ñu wér. Waaye maanaam nit ñi dañu bàyyi noonu seet rek, maanaam day gis léeg-léeg nit koo xam ne da nga def ne amuti bokk ndax tumuraanke di mét aw métit, waaye mu faatu nga gis fa mbooloo kat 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 ya taxaw, ñu tànt ya rey nag lekk, loolu lu muy jëriñ ci raatu mu yóbbaale mbirum nit ñi. Loolu lislaam jàngalewut, loolu lislaam jàngalewut. Fekk am na ñenn ci bokk yi buñ ci teeloon taxaw sax mën naa am du demee noonu, wala boog mu yóbbaale seen ngërëm moom ci wétli guñ ko wétli ak dimbali ñu ko wét ci mujj gu rafet. Bokk ji diine lislaam kon diine la joo xam ni borom bi daf cee yoonal li ñuy defaral sunu àdduna ak li ñuy defaral sunu alaxira. Gërëm loo ko muy diina jub joo xam ni lu nooni diine jooju jéem jéem ci yàq ko duñ ko mën a tilimal, duñ ci mën a andi ak manki wala ayib. L'islam du diine ju ayib. Ña cay wax dañ koo xam rek, ku ne xam na jamono yi gis nga li ñuy wax terrorisme, terrorisme daanaka tànqal ci baat nit ñi. Démb rek ba ñu xëyee dañuy Dakar mën nañ faa taali bomb, te ñi ñuy wax taal ba même ñoom rek la bomb, ku defar bomb ñoom ñoo ko defar. Fu ñu ko daal ñu fa maanaam bëgg a not ñi, bëgg a yóbbu seen fit tax maanaam am na ci wax ne amuñ sax, am na leen ñuy wax niw tur wi dañ koy miin ba nga defee àdduna. En réalité kooka sax amut. Boo demee fi ne ay kuññante la, waaye am na nit ñu ñu tudd defee ne, mais jëmmi nit ki sax boo ko sotee amut, parce que dañ naa diw mooy rey diw rey ba mu yàgg ñun rey nañ diw, suul nañ ko wala sànni nañ ko ci géej ga, maanaam mu jeex, kenn du xam fu mu mujj. Fi ne benn la de li ñu koy soow soow, am na ñu ne boo demee du ko am sax parce que xëy xëy rek jël wenn tur di ko wax moo taal àdduna bi, moo yàq fi lu yàq ci àdduna ñun moo ko yàq, ba mu yàgg ñu ne rey nañ ko, sànni nañ ko ci géej ga, mu jeex, amul bàmmeel, amul, mu jeex. Te seen yëpp noonu la ñu dara ay tappal rek. Boo xoolee Sëñ Tuubaa kombaam bépp mooy loolu la doon yéen. Boo gisee lim bañoon ci tubaab, nanguwul sol yére tubaab, nanguwul ku baatu tubaab, xam banu tubaab rek. Tey ji ku gis ni ñuy def àdduna bi xam ne lam doon wax ci ñoom, boo dee jàng fulku la muy wax ca ñoom mooy li ñuy def nii rek, li ñuy def rek. Loolu nag bu mu dévier kenn ci l'islam ba nga defee ne l'islam daa manqué wala daa mënta defar àdduna wala daa mënta defar. L'islam mën naa defar àdduna, mën naa defar alaxira, mën naa defar nit, mën naa defar environnement. Kon diine islam diine ñu mat la ju amul wàññi ko, amul ayib. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox na yitte lool defar diggante yi, defar diggante yi, relation yi, diggante yi, société bi nuñ koy defaree. Mu ñaaxe ci topp way jur moo ci jiitu. Diggante way jur yi ak ñi ñu jur, nit daa war a topp way juram, donte way juram du jullit, ak lu mu mën di manqué sa way jur, lu mu mën di umpale, lu mu mën di tële, lu mu mën di doole, sa kilifa da nga ko topp. Lislaam moom loolu la xam. Daa digg la ñu jokk ak bokk. Nit ki lu mu néew doole, lu mu ñàkk-ñàkk te sa mbokk dee ko jokk. Daa digle ñuy seeti ko wopp. Daa digle yu baree bari yoo xam ne day rafetal diggante yi. Te jamono boobu fekk na boo demee ci yeneen sociétés yi nga xam ni du l'islam, muy Occident surtout, daanaka yooyu amatu fa léegi, amatut. Daanaka famille yu tàggaloo yoo xam ni boo dee jigéen am na as boo xam ne soo ci eggee yaa moom sa bopp, fu la neex dem, ku la neex àndal, lu la neex def. Waxuma la nag góor ña moom, maanaam daanaka boo xasee am 15 at, 16 at rek jeex na, yaa moom sa bopp, fu la neex yenn, fu la neex fanaan, lu la neex, ku neex àndal. Ba ca biir kër yi sax amul organisation, amul organisation, ku la neex la def. Daa gis mbokk moo xam ne doo mbokk fi ne boo demee dëkk boo xam ne ayiwul njaaloo, amul takk, amul dara, dañ yow mën ngaa daje ko bokkal benn baay doo xam. Daanaka fi ne boo xoolee feebar yi am, nit ñi ay robot lañ, parce que man nit koo xam ni ki muy seel ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay. Am na Allemagne koo xam ni dafay sëy ak nit ñoo bokk ndey ak baay, bi ñu sëy ba am ñeenti doom lañ ko doog a xam, lañ doog a xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Waaye ñoom dañ leen laaj, ñun daal comme ñun bëggante nañu wéyale sunub sëy. Nga xam ni gouvernement ba daa mujj wut loi boo xam ne daa maye lool, fekk loi yi tere woon na ñaar ñu bokk ndey ak baay ñuy sëy. Waaye da ko am na benn cas bu am boo xam ne cas bi wër na àdduna bi, maanaam ñii ñoo bokk ndey ak baay, sëy nañ ba am ñeenti doom, ñoom nañ bëgg ñoo tas, ñu ni kon nañ légiférer loi boo xam ne day maye loolu léegi. Xool lu gën a mën moo jur àdduna bi tukki nii rek, suuf si yëngu, nit ñi dugg ci biir coono yëpp, jafe-jafe yi moo koy jur. Te yooye ñoom dem nañ ba alku, dee nañ, dootuñu dekki, bëgg noo rey nag noonu. Su ko dee na loolu neen koy gàntoo mooy kenn ku nekk nga téye sa pas-pas, Yi génn ci rajo yeeg télévision ak film yeeg yi ñuy wax yëpp, ONG yeeg yi ñuy dimbali dëkk bi dugg nañ fi ne ay ONG ngi fi dugg ci dëkk bi, dañuy dimbali nit ñeeg ci jigéen ñi la ñuy commencé, dañ leen di jàngal yeeg, dañ leen def nii yeeg, dañ leen di financé yeeg. Bala ngaa dimbali kenn da ngay yow mënoo sa bopp dara. Ci yooyu la ñuy jaar fi mu ne, yóbbu jigéen ci hôpital yi, ay planning familial, ay yu bëree bëri yoo xam ne ay théorie bu ñu ko wax ci kaw day yenu maanaam, waaye boo xoolee ba ci biir maanaam daanaka du dara, du dara. Ay tappale yu ñuy def pour yàq diine ji, yàq aada ji, yàq askan yi, te loola nun gën a lunu. Tubaab da ngay am soxna, am ay coro yu baree baree bari, da ngay am borom kër, am ay far yu baree baree bari. Loolu mooy tubaab. Loola fii ku ko fi def musiba dal la yu baree bari yoo xam ni. Kon bokk julli di lislaam diina la joo xam diina ju mat la. Tër gi mu tër ci doxal àdduna moo gën ci doxal àdduna, moo gën a mucc, moo gën a baax, moo gën a rafet, ndax da lay jural noflaay bu àdduna, waaye da lay jural njariñul alaxira bu ëllëgee. Yeneen i nag boo ca nee ñoom xëy na àdduna sax amuñ ci jàmm, àdduna bii dong amuñ ci jàmm. Boo demee fi ne France, ginnaaw accident la fa gën a bari ci luy rey nit mooy xaru. Xaru ak civilisation fi ñu egg ci xam-xam ak lépp, te ay kilifa yu mag ñooy xaru nag. Xaru liñ ciy xam, liñ ci xamut moo ko ëpp fi ne. Li ñuy xam ci nit ñuy xaru, liñ ci xamut moo ko ëpp fi ne. Ñii naa ni garab xëy dee, kenn du xam la ñu jël rek suuli. Yooyu yëpp nag ñun lislaam moytuloo nanu ko. Muslaam aar nañu, islam musal nañu ko, nañu dund suñu diine ji, te mooy nañu gën rafetal diggante yi, rafetal aada yi, na kilifa yi jiitu, mag ñi jiitu, way jur yi jiitu, ndaw yi topp ci, déggal leen, di jëf seen digal. Su ko defee mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi wekk mag ñi, bu ko defee nu mën a am ndimbalu àdduna, ndimbalu àllaaxira. Yàlla dégg ak topp. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى إخوانه النبيين والمرسلين وآل صحب وصحب كل الطيبين الطاهرين. وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله وخاتم النبيين وحبيب رب العالمين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي القدير القائل في محكم كتابه وما تقدموا القائل في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وهم سكارى ولكن عذاب الله شديد. اللهم إنا دعوناك فاستجب لنا دعاءنا فاغفر اللهم لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واكفنا ما أهمنا وقنا شر ما نخاف. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.